Borom téere bi rahimahullah mi ngi door a ñëw ci xamle lan mooy usulul fiqhi bi itibaarihi alaman li hada al fann. Ca tàmbali téere bi dafa xamle woon usul mooy lan, xamle al fiq mooy lan. Léegi nag suñ boolee ñaari baat yi, usulul fiq lan lañ ci jublu, loolu ci la bëgg a ñëw. Nee na wa ilmu usulul fiqhi, xam-xamu usulul fiq, maanaam bu ñu waxee usulul fiq jublu ci fànn bii mooy lan? Mooy turuquhu, mooy yooni fiq. Yooni fiq di ci jublu adilla, maanaam adillatul fiq al ijmaliya. Loolu leeral nañ ko ci tàmbali téere bi. Saa yu ñu waxee adillatul fiq al ijmaliya, dañ ci jublu xawaayid yi nga xam ne moom la faqih bi aajowoo. Lu mel ni suñu waxee al amru lil wujub, wala ñu ne an nahyu lit tahrim, wala ñu ne al ijmaau xujja. Xawaayid yooyu loolu ñuy tudde adillatul fiq al ijmaliya. Waaye nag boo ñëwoon ci lu mel nekk wa Aatu zaka, loolu dalil tafsili lay tudd, dalil tafsili. Loolu borom xam-xam fiq yi ñoo cay gëstu. Waaye adillatul fiq al ijmaliya moom la al usuli di gëstu. Boo gëstu ba pare nag, la des na mu bàyyi ko al faqih mu door ko àggale ci masail yi nga xam ne moom la gis war koo jëfandikoo. Moo tax mu ne turuquhu, kon mooy tegtali fiq yi nga xam dafa nekk mujmala. Moo tax mu ne ala sabilil ijmal, dalil yi nga xam ne dafa nekk mujmal, muy régal yi nga xam ne moom la faqih di ajowoo, comme ni ñu ko leer la ci misaal yow léegi. Loolu benn juzu la ci taarif bi. Wa kayfiyatul istidlaali biha, xawaayid yooyu suñ ko tegee ba pare xam ne lii mooy xawaayid yi, nan lañ ci mën a tegtaloo? Kayfiyatul istidlaali biha, nan la ñuy tegtaloo ci xawaayid yi? Te loolu mooy nga xam alfaaz yi lan lay tegtale, lafz bi ndax dafa nekk aam, baat boo xam ne lépp lu bokk ci xeet bi daa dugg ci biir, ndax dafa nekk aam, ndax dafa nekk loo xam ne dañ ko itlaaq tënkuñ ko fenn, wala ndax dañ ko tënk fenn, wala ndax daa nekk zahir, ndax daa nekk mujmal, ndax daa nekk mu awwal ak yee ci aju. Kon dalaalatul alfaaz yooyu muy baat yi li muy tegtale, loolu faaw nga xam ko, ndax moo lay dimbale ci nga mën tegtal ci masala bi ma solo. Mais boo xamee wut am, xamee woo xaas, xamee woo mutlaq, xamee woo muqayyad ak la ci aju, loolu boo bëggee jëlee ab dalil bëgg cee tegtaloo du sotti. Loolu moo tax mu ne wa kayfiyatul istidlaali biha, nan la ñu mën a tegtaloo ci xawaayid yooyee. Des na leneen loo xam ne tudd ko mooy wa maarifatu xaalil mustadilli biha, wa maarifatu xaalil mustadilli biha. Niki noonu ba tey xam kii tegtaloo ci xawaayid yi nu mu war a mel, ndax xawaayid yi kat ku jug rek mën koo jëfandikoo. Dafa am koo xam ne day àgg ci wala boog day dajale melokaan sangam ak melokaan sangam, ñu door a mën wax ne kii kat mën naa jël xawaayid yi jëfandikoo ko ngir mën a ballalu ab àtte ci nusuus sharia yi, ci xadis wala ci alquran. Te mooy li ñu tudde al mujtahid, ki àgg daraja ijtihaad, kooku moo mën a jëfandikoo xawaayid yi, mën a nag ballalu ahkaam sharia yi. Kon usulul fiq yooyu lay gëstu, day gëstu adillatul fiq al ijmaliya, di gëstu tamit nan lañ cee tegtaloo, di gëstu tamit ka ca war a tegtaloo ku doon. Ñett yooyu lay boole. Léegi xamal na la usulul fiq bi itibaarihi laqaban li hada al fann. Léegi mu leeral nag abwaab yi mu am, bunt yi usul fiq am, da koy tudd noonu ijmalan, da koy tudd noonu boole ko benn rek, su noppee nag da ko indi benn par benn ba keroog bunt yi di jeex. Nee na wa abwaabu usulul fiq, bunt yi nga xam ne moom la usulul fiq am mooy yii mu lay bëgg limal. Ba ci njëkk mooy aqsaamul kalaam. Am na bunt boo xam ne da koo tudde aqsaamul kalaam, di ci leeral al kalaam ci boppam ak xaaj yi ci aju. Loolu donte ci naxwu la gën a naxwu balaaxa la gën a siiwee, waaye teewul tamit dañ koy gëstu fii ci usul fiq. Danañ leeral ci kanam insha allah lu tax ñuy gëstu alkalaam. Ñaareel ba mooy wal amr, ñetteel ba mooy wal nahyi, lu aju ci digle ak lu aju ci tere. Loolu dafa am ay masala boppam ak la ci aju, am ay alfaaz yu koy tegtale, dina ko indi ci kanam. Wal aam wal xaas wal mujmal wal mubayyan wal zaahir wal muawwal wal afaal Al afaal li ci jublu afaalu rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi salaam jëf yi muy def, loolu dafa am buntu boppam, ndax jëf ñu ko war a roy la wala jum jagoo la wala déet ak yee ci aju, loolu doo ko wutal buntu boppam. Wan naasix wal mansuux, léeg-léeg dañuy am atte boo xam ne day sax, ñu dem ba caag ñu dindi ko, dindi atte bi, folli atte bi, léeg-léeg ñu remplacer ko leneen, léeg ñu bañ ko remplacer ak la ca aju, loolu dina ko indi, muy atte bi ñu dindi ak atte bi nga xam ne moo ko folli, moo ko remplacer. Loolu buntu boppam la boo xam ne am na ay masala yu bare bari yu mu cay leeral. Wal ijmaa, muy li ñu tuddee ijmaa, li borom xam-xam yëpp dëppoo ci benn masala boo xam ne masalam diine la te nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy ijmaa. Loolu tamit dana leeral ijmaa ak masail yu bare bari yu ci bootu. Wal axbaar, mooy lépp loo xam ne nii dafa nekk xabar mutawaatir ak ahad ak ya ci aju, dana ko indi. Wal qiyaas wal xadr, mooy tere, wal ibaax ak daganal, maanaam mbir yi ñu jëfandikoo wala li nga xam ne moo nekk ak jaamu Yàlla, lan moo ca cosaan, ndax mbir mu nekk la ca cosaan mooy dagan ga wala la ca cosaan mooy tere ga. Loolu dana ko leeral bu dee ci wàllu muamalaat wala ci wàllu ibaadaat ak la ca aju. Wa tartibul adilla, ak nan la ñuy tegtale dalil yi, maanaam bu fekkee dalil dafa am taarud ak beneen, nu ñu war a tegale, ban moo war a jiitu, ban moo ci war a tege ba keroog muy jeex. Wa sifatul mufti, kiy def fatwa di wax ati sharia yi, nu mu war a mel, yan melokaan moo war a daje ci moom mu door a nekk am mufti, ndax du ko jug rek doon am mufti, lu ko mooy rek Samba Ndiaye mën naa jóge fële ñëw doon am mufti ñu ñëpp. Wal mustafti, kiy laaj ci boppam, nit kiy laaj dafa am melokaan yu mu war a mel. Wa ahkaamul mujtahidin, ak nag ñi àgg ci daraja ijtihaad ñoom ñooy ñan ak masala yi aju ci ñoom. Kon nee na abwaab yi moom laa la fas yéenee indil nag ci biir téere bi, mu koy indi nag bunt par bunt. Day njëkkee ci bunt bi mu njëkk a wax muy aqsaamul kalaam,